Li fi amoon Macky Sall dina fi amaat junni yoon. Li fi amoon Macky Sall dina fi amaat junni yoon. Sa général munu ci dara, say commissaire munu ci dara, kenn ku Yàlla bind ku lay protéger munu ci dara. Du ndey, du baay, du jabar, du doomu bàjjan, du nijaay, kenn munu ci dara. Li fi amoon, billaahi wallaahi, bis boo teggiwul sa tànk ci li ñuy bañ, dina fi amaat junni yoon. Mbokki jullit yi, man la Assane Diouf. Lépp dañ ciy boole ay teggin ndax fi ñu jëm. Mais gis nga, bàyyiwuñu de, bàyyiwuñu te duñu bàyyi jamais. Mais ñi ngi déglu, ñi ngi déglu. Nit nag bu amul kilifa day doon kilifa boppam. Moo tax yéen kilifa yi, yee boo yeboo ngeen génn wax ak askan bi, génn wax ak Macky Sall mu limité boppam. Yéen kilifa yi nag laa wax, ak foo mënti nekk di kilifa, ak noo mën a toll ci kilifteef, am nga baat Sénégal, am nga fi baat, am nga fi kàddu, génnal nga wax askanu Sénégal li nga xamante ni moom la ñu bëgg a dégg. Parce que askanu Sénégal ñoo ne Macky Sall doo fi am troisième mandat. Macky Sall moo jiite woon askanu Sénégal 2012 ne Ablaye Wade du fi am troisième mandat. Respect par force la. Dañoo am ay doom yu fekke, dañoo am ay rakk yu fekke, am ay ndey ak ay baay yu fekke. Moo tax yow Macky Sall di nga fekke yow. Xoolal, respect par force, wallahi billahi di nga ko fekke, garantie. Askanu Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem jullit. Léegi nag lépp loo xamante ni joxe woon nañ ko ci ay soit manifestation bi wala inauguré siège u Dëggal Suñu Bopp. Waaw, ñun waa Dëggal Suñu Bopp, li ñu xam mooy dox ci dëgg rek, dox ci dëgg, liggéey ci dëgg, jëf ci dëgg. Jamono ji nag, xam nga li ëpp solo ci suñuy activité mooy ñu defar li nga xamante ni ñoo ko moom. Ma di ci ñaax bépp jeune sénégalais: garaawaay du pour tali, garaawaay du pour tali. Tali goudron moo koy defar wala ciment bu saf. Moo tax suñu tali yi nekk Géejawaay yépp dinañ profito, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo booloo nekk ay doomu Géejawaay, commencé ko ci suñu maire di premier magistrat bu Géejawaay Ahmed Aïdara, boole ko maire honoraire Malick Gakou, boole ko député honoraire Assane Diouf. Xoolal, par force dinañ defar suñuy tali te kenn duñu téye. Ma bëggoon fépp fu jeune nekk, muy yow mi dëkk Limaamu Laay, yow mi dëkk en face police Géejawaay, yow mi dëkk marché Njaareem, yow mi dëkk marché bu bees, yee boo amee peel soxla nañu, boo amee ratu soxla nañu, soxla nañu sa doole. Bu ñu jàppee bis pour ñëw, dinañ ko def, médiatiser ko, wax leen ko. Bu ngeen xëyee saa su ne, dimanche lay doon wala samedi, samedi dimanche lay doon, samedi ci guddi wala dimanche. Nañu nekk ay Chinois yu ñuul, defar suñu réew, parce que loolu mooy war, bañatee xaar kenn. Bu ko defee, bu ñu bëggee jóg wala suñu yaay yi bëgg a jóg, waaw, du ñu toog ci oto yi mbaa ñu toog ci circulation bi, xam nga, di xaar benn kàmb wala di xaar oto yi di ralenti. Man moo tax li ma waroon a def croisement Sam, ma ànd ak waa Dëggal Suñu Bopp ak Malick Gakou sama grand frère ak Aminata Kanté di maire Sam Notaire ak Ahmed Aïdara di maire Guédiawaye, ñu def li ñu war a def. Parce que man loolu mooy sama liggéey. Ñoo ko commencé, ñoo koy eggale. Ñun ba ñuy commencé di vider canal yi, di gas mbalit yi, di ko taal, di bale mbedd yi, boobu am na lu bari xewagul woon. Moo tax ñun ànduñoo xew-xew, ànduñoo lu xew de. Ñun li war a nekk rek la ñu àndal ak fi mu war a nekkee, ñu dem def ko ci fulla ak fayda. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko waa Sénégal. Coono bi moom a jàpp jamono ji, liggéey bi dafa metti ci man, parce que damay xëy ci garage bi, xam nga, di tës tësi ba presque bu ma fay jógee ay 8 heures 9 heures lay doon. Xam nga, loolu moo tax lu bari du ma ko mën, mun amatuma énergie bi nga xamante ni moom laa doon am au début, xam nga. Mais Yàlla def na ñun duñu bàyyi. Loolu moom na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam. Képp kuy sénégalais na nga xam ne ñun duñu bàyyi. Képp kuy jeune Guédiawaye, xoolal, ñun soxlawuñu ay jardin public, ay voie publique la ñu soxla yoo xamante ni suñu yaay yi bu ñu fa jaaree, Xoolal, dinañ am maanaam kaaraange gi ñu soxla, ay lampe la ñu soxla, ay centre de santé la ñu soxla. Kon ñi nga xamante ni dañ leen a dénk alalu askan bi, yee am ngeen leneen lu ngeen war a liggéey. Yow Petit Gueye nag, dégg nañ la nga dajale ay nit naan Macky Sall deuxième quinquennat. Loolu mooy yow xañ nga sa bopp sax sa deuxième mandat yow, barki sëñ Fallou, parce que Assane Diouf ngay jàkkaarloo. Loolu maa la ko garanti. Yow Modou Gueye, maire Djiddah Thiaroye Kaw, am nga liggéey, parce que bii di ñëw Assane Diouf ngay jàkkaarloo, parce que ñun soxlawuñu ay jardin wu 4 mètres carrés, ñun ay centre de santé la ñu soxla biir Djiddah Thiaroye Kaw, ay clinique la ñu soxla biir Djiddah Thiaroye Kaw, ay société la ñu soxla biir Djiddah Thiaroye Kaw. Soxlawuñu leneen ak ay mbedd yu baax ak ay canalisation yu baax. Mais jeunes yi, dem leen toog ci grand place bi, ñun ñu dem sàcc alalu askan bi, tabaxe ko suñu kër yi mbaa jënde ko ay oto. Non, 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 ñun xam nañu lépp. Bu heure bi jotee di ngeen xam ne ñun ñoo leen dàq campagne, parce que ñun bu ñuy campagne du ñu fen, dëgg gi rek la ñuy wax. Te yéen ñëpp ay fenkat ngeen. Ku am baayu fenkat, ndeyu fenkat, bàjjanu fenkat, xoolal, fenkat rek ngay doon. Te APR ñeen ñëpp ay fenkat ngeen, fen rek ngeen di def. Fen jeex na Sénégal. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.